Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte waxtu bu ne nuñ koy defee, ni ngeen koy defee, ngeen ànd ak ñun choisir la chaîne leader, chaîne askan wi, Dakar People, ñuy ànd ak yéen di siiwal, di feeñal ak a wéyalee boroom xam-xam fépp fu mu nekk ci biir réew mi. Tey nag ñu dalal ku ngeen xam, ku ngeen ràññee, seen xarit, seen soppe, nekk kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi. Ñu gën ko xam ci Serigne Abdou Khadre, ñu koy dàkkantelee borom aliwe bi. Serigne Abdou Khadre, borom aliwe bi, nuyu nañ la.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Maxtaar, ñu ngi leen di delloo nuyoo ak siyaar, di siyaare mboole mbokki réew mi, waaye mboole mbokki bitim réew, di beral siyaar nag ak nuyoo mboolem ñi nga xam ne dañuy safoo sunu jëmm fu ñu mën a nekk ci àdduna. Ñi nga xam ne sunu génn seen mbégte la, dañ ko yittewoo jamono bu ne, amuñu seen fay, ndax neexaluñ leen, sexaluñ leen suukar, sexaluñu leen lem. Kon Yàlla ñu leen Yàlla fayal te gën a yëkkati seen mbir, waaye defal ko mboolem àdduna bi yépp. Di tàmbalee sunuy kàddu ci badaxtu bi bismillahi ruuxi bi tadat illa kasfi asrarin bi baatini hintawat wax yaa ilaahil qalbi min baxdi mawtihi bi sukrika yaa xayyoomi xaqan taxayumat. Bismillahi rahmaani rahim. Wal xasri inna linsaana fi xusrin illa lazina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabri. Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Maxtaar.
Ñu ngi lay fay, sëriñ Abdou Khadre. Tey rek ñu ñëw seeti la beneen yoon pour sekk ak yow waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bëri ci mbiru xam-xam, waaye tamit waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne jaamu Yàlla yi dañ koy faral di jànkonteel, te waxtu bu ne Cheikh Abdou Khadre bu nekkee gàllankoor ci ñoom, seen xel du jug mukk ci jëmm ju mel ni yow pour suñu borom defal leen ci saafara. Sëriñ Abdou Khadre, tey suñu question bu njëkk bëggoon naa ñu amal ko ci wàllum seet. Yaakaar naa ne boo nee sëriñ, boo nee cheikhu asraar, buntu bi ñu naan wax, buntu bu ñuy wax buntab seet, dafa nekk buntu bu ama am solo. Tey Cheikh Abdou Khadre, boo ñu doon wax ci tënk ak a leeral lan mooy dëggi-dëggi seet, ana lan mooy njëriñal seet ci doomu aadama, sëriñ Abdou Khadre, yan buntu la ko sunu borom defal ci wàllu seet?
Waaw, jërëjëf sëñ Maxtaar, macha Allah, laaj nga laaj bu am solo, danañ ci tontu sunu kemtulaay kàttan. Waaye sëñ Maxtaar, tey moom da ngeen a ñëw fekk Rabi Njaay ni yëngu, ndax yaakaar naa mboolem ñi miin topp suñu émission ba ñuy Abdou Khadir ba tey, ku mas a gis suñu émission miin ñu ci ñàkk sol mbaxana, tegoo kaala, waxu teguñu dara, waxal amut. Yéen a ko njëkk am.
Guléet ci tey.
Baaxuwuma di ko def, waaye dama yëngu tey, dama mer depuis léegi mu def ay fan. Waaye danañ ci tontu sunu kemtulaay kàttan. Jombut danañu dikk ci li tax ñu mérite, incha Allah, waaye bëgguma di ci dugg mu yàq sunu émission. Laaj nga laaj bu am solo, sëñ Maxtaar, muy wàllu seet. Wàllu seet, damay wax ne daanaka jërul di ma ko laaj, ndax sëñ Maxtaar, seet dama koo xam.
Ci lu wér.
Maîtriser ko. Te ba ma koy maîtriser di ko xam, booba gëstooguma asraar.
Est-ce que.
Ndax dama ko dond. Ndax mbirum seet mbirum jinne la. Te nee naa dama cee judd. Ndax wax na maam ju maam naka la def ak jinne, jërul ñu ciy dellu. Ku bëgg a xam naka la demee dëgg-dëgg, da ngay delluwaat ci jotaay yi fi jaaroon. Kon dama doon ci samay maam. Bi ma doon ci samay maam ba noppi it, dama am xaas ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi daf ma liggéeyloo. Loolu nag, ku dugg Tuuba wala boo demee Bawal, da nga ci xam lu bari. Sëñ Maxtaar, Yàlla nañ Yàlla suturaal, dañ ma liggéeyloo. Ma am cër bu yaatu ci sëriñ bi, dond lu yaatu, gëstu lu yaatu. Ndax sëñ Maxtaar, yooyu ma wax yépp bu jàllee, Saalum laa yaroo. Te ba ma fay nekk, ba ma fay dem, booba damay door a xàmmee sama loxo ndeyjoor ak sama càmmoñ. Ndax man naa ne bi may am 7 ans, Bu bëree ba bëri laa fa dem.
Nekk gendarme.
2015 bii laay door a, bi ñu génn, laay door a jóge Saalum.
Est-ce que.
Kon falaa léppee.
Tarbiya bi.
Xam ci lu yaatu lool loo xam ne nag ñu waxtaan si dana jafe. Moo xam bi xaraam la, moo xam bi dagan la. Ndax xam-xam, sëñ Maxtaar, bu dee bay gëstu, gëstu rek mooy li am solo. Xam-xamu pettaaw, mbooleem kuy génn fii ci internet mën naa la koo jàngal. Waaye duma ko def.
Est-ce que
Xam-xamu suuf, seet, sëñ Maxtaar, jama ciy wax di ci wax ba wax ci àjjana yi ëllëgu nit ki wala sawara yi ëllëgu nit ki.
Est-ce que
Danga maa dugal fu xóot nag, sëñ Maxtaar. Xam-xamu ndox ci seet, dama ci wax lu kenn du dindi.
Ci lu wér.
Lu kenn musta xam, lu kenn musta dégg.
Est-ce que
Dama ko ciy def. Man maay kenn ki nga xam ne, sëñ Maxtaar, mooy seetal nit, di ko wax ba di ko wax ban njiitlaay la war di njiitloo.
Est-ce que
Maa fi waxoon ne njiitlaay boo war di njiitloo, boo ko xamee sax say mbir mën naa dox.
Yaakaar naa ko topp suñu émission yooyu wasu.
Yan weer la nit di takk sax, nit ki da ko war a xam. Weex wala ñuul wala yan. Nit koo gis dafa am couleur. Am na couleur yoo xam ne nit ki bu dee ànd ak moom, sëñ Maxtaar, da koy tëj.
Est-ce que
Loolu doomu aadama yi xamuñu ko.
Te duñ ciy bàyyi xel.
Am na cuuraay yoo xam ne ci cuuraay yii ñuy teg di jaay ci buntu marché yeeg buntu jumaa yi, am na cuuraay yoo xam ne saxaar bi dong bu la xeeñee mën naa tëj sa mbir. Ci ay nit.
Est-ce que
Am na suuraay yoo xam ne nit ki bu ko suuroo, sëñ Maxtaar, mu defal ay mbiram.
Te yooyu yëpp sa seet bi da koy wane.
Loolu lépp ci seet lay génn. Sëñ Maxtaar, may wax nit ki di ko wax di ko wax ba wax ko mooy kan kan lay doon ëllëg. Boo bëggee ba waree gàtt fan sax dama la koy wax.
Ah, loolu la ñuy wax kashfu.
Sëñ Maxtaar, jërul ñu ciy xóot ndax wax naa ci tàmbali ne la gëstu naa, dond naa, am cër ci sëriñ bi. Kësfu gi nag ci sëriñ bi laa ko jële. Sama am ci sëriñ bi cër nag ku koy nattabe dugal Tuuba. Sëñ Maxtaar, nañu yam foofu ci wàllu seet.
Macha Allah, Cheikh Abdou Khadir, leeral yi am na solo trop. Yaakaar naa ni mbirum seet moom kenn dootu la ci lam-laamee. Képp ku la xam xam ne sunu borom defal na la ci ab najaa ba macha Allah may la ci bunt yu baree baree bari. Te xam naa ni tey jii daanaka bu doon sax émission bi direct lay doon, xam naa ni ñu bëri danañ def témoignage dugg, ndaxte mbirum seet xaqiiqatan loo ci wax rek lu wér la. Cheikh bi, suñu paree ci loolu, bëgg naa tuuti tamit ñu ñëw ci sunguf bi nga xam ne ñu ngi la koy askanalee, mooy sungufu jaw sa noon bi. Sëriñ bi, sunguf boobu lu ni mel lan la làmboo ak lan mooy njëriñam?
Sëñ Maxtaar, sunguf sama mbira. Sëñ Maxtaar, sunguf sama mbira. Jaxasoo naa lool ak rawxaani yi ci àll bi. Te dama koo tërbiya. Nga tudd sunguf bu jafe nag. Garabam du ma ne amul Sénégal de.
Jaw sa noon bi.
Waaye da nga dox lu sore sore door koo gis.
Jaw sa noon.
Àll ba mu am, sëñ Maxtaar, jegewut de. Mi ngi ci biir Sénégal nag. Looloo waral, sëñ Maxtaar, gis nga liñ ciy jaay daanaka day xaw a réer ci pot bi. Léeg-léeg ma jox ko nit sax mu àgg, ma naan sunguf bi daa tuuru ci yoon yi, ma ne ko tuuru wut de, noonu la toll. Sëñ Maxtaar, kii moom lañ naan sungufu caw sa noon.
Caw sa noon.
Dafa ànd ak alxuraan, ndax garab bi buñ ko wutee ba ñëw ci tooyaay bi dafa am luñ ciy liggéey. Weer ko ba mu wow, ñu door koo dëbb sunguf. Fañ koy weer rek, sëñ Maxtaar, su ma ko waxoon loolu rek jar na wuti garab bi. Fañ koy weer. Looloo garaaw. Sëñ Maxtaar, sunguf la boo xam ne li tax ma tuddee ko caw sa noon, boo ko jëfandikoo càngaay dama jëlale liggéey. Waaye képp kuy toog di la jëw.
Jëw.
Jëw dong laa da jëw. Dama jëlale liggéey, waaye képp kuy toog di la jëw ci jàmbat lay dëkk. Billaahi la si man Abdou Khadir maa ko wax.
Macha Allah.
Sëñ Maxtaar, kii ku ko am, amul sa benn mbokk bu man ci yow dara. Muy sunguf boo xam ne it ki ko am bu ko neexee day budd ci karaw yu boppam boole ci.
Képp ku lay jëw, bu dee bopp buy metti nga ko yéene, ci lay dëkk ba buy dee moo koy rey.
Est-ce que
Naa ci taxaw foofu, loolu doy na.
Macha Allah, Cheikh Abdou Khadre, leer li am na solo trop. Yaakaar naa mbirum sunguf yi buñ fi doon topp rek, yaakaar naa buñ doon wax njëriñ ni rek, yaakaar naa loolu yëpp mun na jël émission. Waaye mbir sëriñ bi ka ko jëfandikoo rek moo la mun a wax njëriñ ba lan la làmboo. Waaye sëriñ bi, tey mënuma la seet si te du ma waxtaanee tamit. Bokk na tamit ci mbokki internet yi nga xam ne ni dañoo yàgg a topp sa vidéo, soppe yi bëggoon nañ lool nga ñëwoon leen tamit ci njëriñal nombu baat bi, ndaxte nomba loolu mu ngi def ay kéemtaan yu doy waar, sëriñ bi.
Ndomba baat bi.
Téere baat bi.
Est-ce que duma ko leb? Est-ce que jërul waxtaane, sëñ Maxtaar?
Non, loolu foog nga ñëw si, ndaxte mbokki internet yi topp nañ ma ci lool, ne ma namm nañ sëriñ Abdou Khadre, waaye bëgg nañ bés boo bu Yàlla defee tawféex ba ngeen gisante waat, ndaxte gis la daanaka dafa yombul lool. Dimbali ñu rek, sëriñ Abdou Khadre, ñëw laaj ñu ci téere baat bi, ndaxte yaakaar naa ni mbir bu nekk dafa am loo xam ne ni mbir bu amee njëriñ, yaakaar naa ni nit yi ñoo ko commencé di ko wax, ndaxte mbir comme lu ma ko waxee léegi, ku ko jëfandikoo rek moo la mun a wax njëriñ bi, te ñu ko jëfandikoo yaakaar naa ñoo dem di vanté wu méritu téere boobu noonu. Ñëwul ma ci rek ci tënk, sëriñ bi.
Ñaan ngeen ko, sëñ Maxtaar, bëgg naa ko leb nag, waaye day téere boo xam ne, sëñ Maxtaar, boo gisee maan ñu leb ko, mbirum baatin la. Billahi lazi, billahi lazi, sëriñ bee ma ko joxal boppam, sëñ bu mag bi. Muy téere boo xam ne nag, sëñ Maxtaar, su ma ci duggee mën na yàq sunu émission, ndax ronqañ mën na wadd, ndax ci situation bi ma ko sëriñ bi joxe. Sëñ Maxtaar, nit a ngi dox ci kaw suuf, dundam jeex bu yàgg, xaayaan ku dégg séeréer.
Xaayaan ku dégg séeréer, junj doy na borom xel.
Waaye ci gàttal nag bëgguma dugg foofu, ndax su ma duggee ci domaine bi ma ko jotee, sama émission dana yàqu, ndax la koy mottali moom gëm naa ne émission bi du àgg. Waaye ci gàttal rek, téere la boo xam ne li ko tax a jug mooy ki ko am, mboolem ñi nga xam ne ñoom la naataangool ci askan, dana suul ñépp.
Dana raw.
Suul ñépp ci fan wu gudd. Li ma bëgg a wax mooy tey boo ko amoon nekk ci kër gu mag, say doomi baay dañuy jeex tàkk, yaa fi mujj. Say nijaay yi nga xam ne ñoo sa yaay ñoo bokk, ay njabootam dañuy jeex tàkk, yaa fi mujj.
Est-ce que
Say yaay yu ndaw, seeni doom dañuy jeex tàkk, yaa fi mujj.
Sëriñ bi, loolu mbir moomu ba rombul baatim tamit, téere baat boobu noonu.
Moo tax bëgguma nga dugal ma ci, duma ko waxtaane, waaye loolu mooy.
Nañ ko tënk foofu, sëriñ bi, ndaxte yaakaar naa ni loolu dina xaw a kéemtaan loolu, te xam naa ni waxtu nekk na li nga xam ne tënk na la, sa temps bariwul. Waaye Cheikh Abdou Khadre, bëgg naa ñu tëjee mbirum faj, rawatina wàllu hémorroïde, ndaxte yaa ngi ciy def ay résultats yu kéemtaan. Secret bi nga làmboo ci wàllu hémorroïde lan la, sëriñ bi?
Sëñ Maxtaar, hémorroïde, képp ku toogati ci réew mi di ko jàmbat, yow la neex. Ku toogati bitim réew di ko jàmbat, yow la neex.
Te xam sëñ Abdou Khadre.
Billaahi lasi, ñi ngi ciy liggéey loo xam ne dafay fecc hémorroïde ci lu gaaw a gaaw nag. Amul traitement yu yàgg ak yooyu sax. Ci bis bi liñ lay jox, boo ko jëlee ci bis bi te gisoo sa bopp ci bis bi, kaay delloosi ko, ñu delloo la sab xaalis. Hémorroïde, sëñ Maxtaar, siti, seere, ndax xam nga léeg-léeg nga gis ay doomu aadama yoo xam ne, te loolu baaxut, dañuy toog daanaka une semaine, benn yoon lañ ciy dem wanag. Benn bis benn client nee na ma 10 jours da mën na ko toog dem wanag. Loolu naka la mën a baaxee ci wér-gu-yaram?
Sax yaanaka.
Loolu mënut a baax ci wér-gu-yaram. Ku ñu ko jox nag, toogal weer doo dem wanag, sa affaire la. Buñ la joxee garab bi ci bis bi, da ngay dem wanag force. Te heure boo ko naanee, amul bis booy jëlal te doo ci, ndax loolu mooy li normal. Doomu aadama bis bu ne bu mënul ñaar yoon, benn yoon bi bis bu ne moom mu dem toilette, loolu mooy li normal li war a nekk. Waaw, kuñ ko jox nag, bis bu ne da ngay dem toilette force la, incha Allah. Dafay faj siti, dafay si faj hémorroïde, ba ci ñi nga xam ne dañoo amee tànk yu métti, garab bi di ko naan daf koy traité. Waaw, ñi nga xam ne dañoo amee bët yu lëndëm, daf koy traité ba mu macha Allah. Ñi nga xam ne dañoo amee estomac, Garab gi daf koy traité ba mu wér. Ñi nga xam ne dañuy faral di tuur ndox sax, ku gën a guy sawlal, garab gi da koy traité. Waaye ñi nga xam ne seen tuur ndox day jege lool, garab gi daf koy traité. Ba ci ñi nga xam ne seeni kàttan dañ koo ñàkk, te li ko waral, waaw, li ko waral mooy sidit yu dellu. Sidit yooyu daf koy dundalaat. Du garab guñ liggéey pour kàttan nag, loolu na leer. Waaye dama ne sidit yu maa kay day indiwaat ay sidit yu sàkkara. Képp ku ko am, liñ ci wax loo ci gisul, wooteel ñu delloo la sa xaalis, incha Allah.
Macha Allah, Cheikh Abdou Khadre, leeral li am na solo trop, waaye yaakaar naa ni yegg nañ si cappaandaw émission bi. Comme ni ma ko waxee léegi, sa temps bëriwul, waxtu dafa nekk li nga xam ne daf la tënk lool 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 lool, te xam naa ni bëgguñu si abuser. Xam naa lu ñu def lu dul ñëw bàyyi la nga tàggu suñu mbokki internet yi. Sëñ Abdou Khadre, lan ngay tàggatoo, lan ngay dénk askan wi? Ndaxte gis nañ ni réew mi temps yi mbirum coowal élection, coowal politique lëmbee na réew mi lool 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 lool, ba ñu bëri ñu ngi ciy tiit sax ab tàqum réew mi.
Waaw, jërëjëf sëñ Maxtaar, loolu de bokk na ci li ma yëngal, indil ma xol bu naqari. Moo tax tey ma xaw a mel nii.
Est-ce que
Doomu aadama yépp sacrifice nañ leen bañ jeex.
Est-ce que
Réew mu jaxasoo moo xam ne deeyin yoo xam ne tegul fenn, te li ko waral du lenn lu may ay sacrifice képp.
Waa sëriñ bi, loolu ku ci bëgg a mucc, lan mooy saafara bi?
Sëñ Maxtaar, lenn li ci politiciens yi la, yenn yi ci maarab yi la. Maarab yi nga xam ne xamuñu lu ñu reeree démb, génn fii am sa benn turu jinne, ñëw fexe ba incarné am sa ñaari jinne ñett. Te jinne lu ëpp ci ñoom deret ci la ñuy dund. Léegi nag gis koo xam ne ñoom lay jaamu far dajale si ab ñett ñeent ab lim, te li ñuy soxla ci deret du leen ko jox, ndax li leen gis ko ci faj foo ko fekk ay ginaar la leen di reyal, loolu dundalul jinne. Bu ko defee nag, jinne yi bu ñu jógee ci loolu, comme deret liñ leen di jox dundalu leen, ba noppi ñi ngi leen di may ay résultat, fekk koo xam ne daanaka aw fanam jeexoon na, ñu jaar ci faj ko. Jinne yooyu nag tey bu Yàlla dogalee ñu màmmu ci kaw askan wi lañ jëm si. Sëñ Maxtaar, léeg-léeg nga gis nit mu jàkkaarloo nit jam ko, ñu naan daa réew, réewut de. Xamoo lu ko def loo. Ñu bari jinne leen di dugg.
Est-ce que Def loo leen ay jiif.
Leen di sacrifice la. Sacrifice bi moom xam naa ci lu yaatu yaatu, yoo xam ne du lépp la ñuy leeral ci internet. Waaye dama xam sax ay tur yu ma mën a citer, xam ci lu bëree bëri. Ndax sëñ Maxtaar, nee naa la kës fu dañ ko am, dañuy tëdd di gis lépp.
Macha Allah.
Waaye loolu naqare na ma lool. Sëñ Maxtaar, politiciens yi, nit ñi nañ am fulla ci seen bopp. Politique Sénégal moom fi mu toll moom dara baaxu ci. Ci ñëpp a ci yem nag, kenn laa ci faral, ñoom ñëpp a yem. Ñaata marche yooyu dégg ci dëkk bi? Ana ban marche ngay dégg ñu yëkkati ko ñu ne ngir lan? Ñu ne essence bu yokk wala gasoil wala lekk diw gi wala ceeb bi, doo ko dégg. Seen yëfi bopp képp. Nit ñi nag ñoo war am fulla ak fayda. Te fi ne nii képp ku jug di marche, dama jàpp ne li gën a priorité pour ñu marche ko mooy dund gi.
Dund gu cher gi.
Xoolal liitaru diw lu muy jar.
Est-ce que
Dem na léegi 1300.
Dëkk bi lu yokk
Fan la tegu? Xoolal kilo suukar mi nga xam ne lu ko gën a yomb, li ñu waroon a gën a yomb ci la bokk. Mi ngi 650, ñii ñu ngi koy jaay 700. Kilo ceeb, ceeb bi gën a baax, mi ngi doon bi gën a baax nga xam ne lu néew ci Sénégalais yi ñoo koy dundee, ceeb boobu mi ngi doon jar 400. Nga xam ne boo ko masaana wax jigéen ñi naan la dafa seer nangam nangam. Léegi ceeb bi gën a néew niveau mi ngi jar 400.
Est-ce que
Président Macky Sall, ñu koy ñaan nañ bàyyi xel seen borom, te xam na sëñ Maxtaar jamono jeex na ba noppi. Teñ bàyyi xel ne fii ñu toog am na ñu fi toogoon. Teñ bàyyi xel ne mën naa doon tay tay, mën na doon suba suba. Suñ borom mën na leen a dugal ci biir suuf, ñaanal luñ leen ko Yàlla léegi. Te bu boobaa nañu xam ne lii ñu leen dénk, suñ borom dana leen laaj lépp. Nañu bàyyi xel askan wi. Yenn ministre ak yenn député yi ñuy jël di leen jëndal oto 200 millions, 50 millions ñu koy war. Loolu teguwul fenn. Député yeeg ministre yi, seen oto yi président na ko nangu, ñu jaay ko dugal ko ci ceeb beeg diw gi. Ñu jox leen ay 406 wala ay 307, 207, ñu dawal ko te topp yoon wi. Loolu daal sëñ Maxtaar maa ngi koy gën a dénkaaniwaat bu baax.
Ñaan suñ borom mu doolu ñu dimbale. Laaj nga nag daan ne ku ci bëgg a mucc. Ku ci bëgg a mucc nag wax nañ ci ba sonn. Lay mucc la loolu. Dem leen seen émission. Ndooma sécurité gu ku ko am. Kon la mën naa laa sacrifice nekk waxoo dëgg. Wax naa ku ko am maara bu ne la boo tooñ sax bu la neexee koo tooñ laax de tooñ. Mun la dama lay duma nekk waxoo dëgg. Kon ku la tooñ moom dama ko jël. Bëgguma cee taxaw nag muy yàggal sama émission. Ndax tey dama kii woon moo tax.
waxtu tënk
Kon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi jaajëfal mboolem ñi ñu doon topp ci site bi di Dakar People. Ñaan suñu borom yàlla na leen fulal liggéey bi.
Amiin.
Fa ngeen bëgg mu yegg fa yàlla na fa yegg. Te gaaw lool ci barke alxuraan. Suñ borom sàmm leen, aar leen, musal leen ci yépp. Waaleykum salaam wa rahmatullah.